Ama.
Non, dégguma de.
Dégg nga mu ne ak Franc champion bi mu doon.
Waaw.
Waa Balla, nga ni ko.
Ma ne ko Franc champion bi mu doon.
Waaw.
Ak li mu def ci làmb.
Waaw.
Dugg ci lutte simple bi, def fa ay preuve am. Ñëw ci lutte avec frappe bi, def fi ay preuve am, def fi 13 combats.
Waaw.
10 victoires.
Waaw.
Dugg Pikine, daan fa Sokh, daan fa Tyson 2. Nga ñëw ne ko yow dinaa taxaw ak yow.
Ak ngeer bu zap, ak ngeer bu zap.
Nga ñëw.
Def na yeneen ak yeneen.
Daan na ci 30 secondes.
Waaw.
30 secondes yooyu moo ma jaaxal daal, Ama Baldé.
Ama.
Moom boo ko laajee, man si àdduna ku nekk rek dama lay respecté. Man moom mun naa la bi daje nañ benn yoon din, ñaari yoon diin. Mu dem bay jàpp ne sama booy dama leen saaga sax, ne leen bàyyi leen ko, champion la, comprendre na. Man dama ko mës a nangul champion am. Franc dafa umpale si ka sama àdduna. Man dama mës a gëm ni moom champion la. Kon man Franc sama àdduna sóoraale naa Franc bu yàgg. Xam naa lu mu yàgg-yàgg maa Franc nañ bëre. Franc moo mu umpale, moo fogul woon man ak moom nañ bëre 2025 bi.
Xaar, xaar ki pare ci Franc, waaw.
Mais Franc, ci yow laay ñëw.
Ñëwal, demal.
Franc, da nga ñeme Ama Baldé trop. Te Ama Baldé kii moom lañu dugaloon ci tournoi TNT bi.
Fii lamb ji.
Tapha Tine mi ngi fa woon, Zoss mi ngi fa woon.
Ak guy gi.
Gris ak guy gi ma nga fa woon. Kii moo leen freiné, génn fa ak 9 points. Nekk mbër moo xamante ni mbër bu muy bëreel doo nelaw.
Aca Balla. Waaw.
Lan moo tax nga ñeme Ama Baldé?
Waxu ñeme laa bëgg nga jël ko teg ko fële.
May leen ma.
Lu tax?
Ma dem.
Dama bëgg nga jël ko daal nga teg ko fële.
Ma def yeneen.
Déedéet.
Loolu amul ci làmb. Man
Xaar, dañuy ñëwaat.
fi may compétiré.
Waaw.
Ñooñu nga wax boo leen fa dugaloon du ñu am dara.
Waaw.
Ñun xamante nañ bu baax.
Balla.
Man nag bu waxee am na foo xam ne day juum, bu waxee nangul ma ko champion day juum. Champion la.
Waaw.
Moo tax mu ne mu taxaw ñëpp àdduna yëpp di ko déglu, mooy jox la ma Franc.
Waaw.
Comme champion la. Man gars yi may def nii di def nii, moom moo taxaw ne jox la ma ko. Champion la, man weddulu ma ko champion am. Parce que dafa marqué ay preuve am ci làmb.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Yeah.
Macha Allah, Baye Balla Mbuub, jërëjëf. Mbokk yi, dégg ngeen ñaari ndaanaan yooyu muy Franc ak Ama Baldé. Dinañ ñëwaat léegi, waaye dañuy dem Bulldozer ak ndigal Momo Ngom, ñu dem. Aca ndigal, kaay kaay kaay, ñëwal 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 ñëwal. Aha, Modou Lo, waaw waaw. Baye Ndiaga waay, déggal loolu. Talkin taltaxit. Waaw waaw waaw. Macha Allah, ñaari ndaanaan yooyu mbokk yi ci bisu le 16. Waaw waaw. Aca Momo, ñu dem, ñëwal. Ndigal nga ni taas ba taas, ñu dem. Radaki tasaki tataki tan bax ah gaay raja ca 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 ha raja ca ha aha aha. Waaw waaw, Bulldozer gi kii nii dafa xaw a dangereux. Bulldozer, kaay ma, waaw, kaay wax ak man. Dóor yi le 16 la, kii xaw na ñàng de.
Modou Mbaye, sant Yàlla bu baax.
Waaw, ñu dem signature ba pare, loolu la ñëpp def. Li ñëpp def bu ko yàq, nañ dem. Waaw.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, jóge si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur.
Waaw.
Ñaanal sama yaay, Yàlla xare ko si àjjana yi gën a kawe. Di nuyu waa Malika yëpp.
Kii.
Kii comédien la.
Ya.
Boo gisee ko théâtre la leen dugal.
Xaw ma ko de.
Gars yi waxoon nañ ma mu tuddee ko góorgóorlu, mais kii nguri laa koy tuddee.
Ya.
Ba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Alxadimiya day defar réew.
Alxadimiya day defar réew.
Ñëwal.
Zaahiran wa baatinan.
Dëgg la waay.
Di nuyu waa Sukóori bu baax.
Aha.
Di nuyu waa Touba, waa Daaru Musi yëpp, maa leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw waaw.
Di gërëm sëñ Ahmad Mbacké bu baax a baax.
Waaw.
Di gërëm suñu papa yi fi toog yëpp.
Bàyyi ma teel la.
Père Diaw surtout, maa ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam.
Waaw.
Di nuyu suma grand yëpp. Di nuyu ku ma àndal Youssou Ndour.
Waaw.
Ak Koun Baye Fall.
Mu kii, dégg nga lim la wax.
Non, loolu du ma si tontu.
Da ngay xeex ak loo koy fajee.
Maa mën.
Man maa ko tuddee nguri. Maa ko tuddee nguri parce que Zégo théâtre nga. Comédien nga eh.
Waaw, ñu bàyyi ko, bàyyi kii du sa morom.
Jot naa yóbbanteem.
Waaw.
Ndax def na émission waa Malika ne ko ndigal soo jëlee dina la tontu nga am coow.
Waaw.
Tey luppe dama leen koy ignoré, dama leen ko soxoree. Du ma leen wax ak ñoom tey wax ju bari.
Luy vu et ignoré.
Man xam nga ne koy neex maa gën a neex.
Waaw.
Kuy wax maa daa ko wax, mais tey sa personnalité.
Dignement signature dem ñibbi.
Nooy def ak moom?
Maa mën.
Waaw ah.
Maa bu doole.
Ah.
Maay daan.
Ya.
Kii boobu sifgee génn suñu diggante, ma duma ko daan ko. Ma def ko comme ni ma def ay moromam.
Non, yooyu ay caaxaan, mosoo bëre sama morom. Ba nga commencé bëre ba tey yaa ngi soog am combat bu mel ne ndigal. Nangu loolu, Yàllaa ko dogal. Wala yi si am yi ñu leen ndigal yëpp dañu laa daan. Mosoo daan ku mel ne ndigal, ma wax la ko, waxaat la ko, te doo daan ku mel ne ndigal.
Moom nga xam ba ngeen nga si nekkee rek day daan tey, bu subaa mu daanu. Yaa ngi dégg, nekkul si yoon bi. Man 15 combats laa def, 13 victoires, 2 défaites. Man moom bokkuñ sax.
Loolu waxoon naa si wax, loolu suma wërsëg la, Yàlla ma ko wërsëgalee. Mais sama wërsëg moo am si yow muy victoire, incha Allah.
Yaatuwul.
Waaw, loolu Yàlla loolu mbirum sama borom la.
Kon sa wërsëg Dinaa ko duma, dinaa ko daan yow.
Li may dogal daal mooy sama doole. Doole koy indi entraînement am naa ko te dinaa la ko jaay, incha Allah dinaa la daan.
Dinaa ko daan, dinaa la wane maa la mën.
Waxoon naa la yaay Fall nga mënoo ko daan. Man Baye Fall bi dinaa la daan, incha Allah, am ndam.
Yow kii nga mën.
Ok.
Waa Géejawaay xam nga leen, waa Géejawaay du xam nga leen. Ñoom moom média bi te moom Géejawaay loolu nga fa nekkee wax tontu. Ku wax dara waa Géej moom mooy njëkk a génn tontu, mooy seetaane Géejawaay, moo fay jaxasee di def ay affaire. Yaa ngi dégg, kon ñun duñ ko topp si wax yi muy wax nii.
Sama yoon
Man yar ngañ ma xamee ak teggin, du ma wax dara loo xamante ni damay defal.
Sama yoon.
Li may wax rek, kii Zeko Théâtre nga, kii man maa ko tuddee nguri.
Moo waxoon naa la gërëm mooy tey si jot tey du ma wax laa ko négatif, tey positif rek.
Wooteel.
Sant naa ñëpp, di woo nag waa Touba bu baax ak waa Xelkom.
Nga woo ku la neex.
Di woo sama mbokk ñàmmoon jàmm yëpp, waa Louga, xam nga, di woo waa Cité gi ma dëkk. Di wax ne combat bi nag du ma grand combat, du ma spécial, mais dama bëgg a wane sama bopp parce que Abdou Aziz xam ne Cité dañoo bëgg a bokkaat si lamb force. Pare nañ bu def open press bu mag, waa Cité yëpp nañ génn ñu wan Aziz ak Baye suñu bopp, wan nañu bëgg nañ te suñuy mbër pare nañ pour ñu mobiliser pour feesal stade, incha Allah. Di gërëm nag Youssou bu baax a baax ak Balla Gaye 2 ampleur bi. Di nuyu Mathia Pereira, di nuyu ampleur yëpp, di wax combat bi combat ampleur yi la. Di woo ñëpp, di xam ne combat boo ñor la, ndax gars yi jël wax ci bay na jege naa jegewut, mais bu jour baa ñu xam ne Baye Fall bi dana tëwu ko. Di gërëm waa Difoncé nag, Mbay Difoncé ak mafia bi yëpp maa ngi leen di woo. Di woo are Papa Gueye Fall, di woo waa Sam marché Sam dawakat séeréer yëpp, di woo waa Pàq Baye Moussa, xale yi cité maa ngi leen di woo bu baax a baax ñëpp nañu ak 54 ASC yëpp, waa Jamono, waa Jubo, ñëpp ñu ñëw open press ba, incha Allah dinañ jàpp bis bi, ñu waajal ko, mobiliser bu baax a baax. Combat bi combat mobilisé, soxla ma si dara. Babacar Ndiak ak gars yi may jàppale yëpp ak Ali Anta Fall, ñëpp ñu ma bëgg a jëndal billet, nañu woo Baye Ndiaye jëndal ma ko ay billet, ma mobiliser, parce que lamb léegi foofu la tollu quoi.
Macha Allah.
Incha Allah.
Aja wooteel.
Modou Mbaye, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, di woo, maa ngi woo famille omarienne bi yëpp. Di leen nuyu bu baax a baax baax, di leen ziar, di nuyu sama mbokk Fagadu yëpp, di nuyu tamit sama mbokk tukulóor yëpp, maa ngi di nuyu bu baax a baax ak sama waa dëkk, waa Gossas, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax. Combat bi nag maa ngi nuyu bu baax a baax a baax sama grand Ahmed, maa ngi nuyu bu baax a baax sama grand Ahmed Touré, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, grand Gamine Diop. Xam nga ñoom Bamba Sok, xam nga Ahmadou Bamba Sey borom safar gi events, maa ngi koy nuyu bu baax a baax waa Parcelles, ñoom Amdi Moustapha, xam nga ñoom Petit.
Ko Youssou si Tabarak am ma seen fay, gis naa seen taxawaay bu baax.
Jaajëf.
Waaw, gis naa seen taxawaay bu baax.
Xam nga yaa may toog.
Xam nga ñoom Petit Mendy, waa Yëmbal Tali Marin bi nga xamante ne fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sama papa Ndiogu Sow borom MRV, maa ngi koy nuyu. Jibi Bamba borom Touba Taïf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax tam suma grand Aline Thiam, Ahmed Sofia, waa mafia canalisé bi yëpp, waa mafia xol sedd saa Touba, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax. Sëñ Matar Mara, sëñ Matar Mara Mbour, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko bégee bu baax, di sëñ Mor, xam nga sama, xam nga di ñoom sama coach Papa Sow, maa ngi koy woo si comme maa ngi koy nuyu bu baax a baax, gis naa taxawoon si man, xam nga Pape Matar Pénitence, gaa yëpp maa ngi di ziar bu baax a baax a baax. Di ngeen wax nañ gaa yi génn, waa Malika nañ génn ñëw jàppale ma, doogal ma le 16, ma duma ndigal mi daan ko.
Waaw, maa ngi woo sama mbokki ndongo daara yëpp, yow nag combat bi combat ndongo daara yi la, teg naa ko seen loxo. Di ñaan nag Ama Baldé, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Nandi Fall moo ci topp ak ña ñang balo Momo Ngom ñu dem.